Mama si may ñu lii. Mama si. Yaa ngi nii. Tëjal, tëjal, tëjal porte, tëjal. Tëjal, tëjal porte, tëjal. Ubbil, ubbil porte, ubbil porte bi normal.
Mais Ndeya, ñu ngi lay nuyu. Ndeya, tey ban yëg-yëg nga am ci sa bés bi?
Kontaan rek ak xol bu sedd.
Mais nii nga def?
Nii laa def aada séeréer. Waaw, ñun ay séeréer la. Balaa may solu lenn, il faut ma def sama aada ba pare, parce que aada, sama aada moo ma gën a ñor. Ba pare daf may fàttali lu bëri.
Mais Ndeya, da nga bett ñu bëri, parce que ñu bëri bu ñuy def ene dañuy sol yeneen yére, tey nga def sa tenue cosaan.
Mooy yoon, parce que man nii laa xam nga, man comme sama yaay, macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm, dafa génn àddina, mu nekk séeréer, nampal ma ci weenam. Kon su ma demee bay xew, balaa may def dara, il faut ma dem ci sama cosaan ba pare.
Mais Ndeya, ki nga xam ne moom lañ la tuddee muy sa bàjjen, wax na ko sànq, nee na sa yaay fekkeewu tey bi nga demee salon maquillé wu ba pare yëg ci sa oto, lan nga sentir ci sa côté yaay?
Kontaan, kontaan rek. Ma sañoon mu fekkee ko, mais lii la Yàlla dogal, damay sant Yàlla bu baax.
Mais am na benn tristesse bu nga xam ne gis nañ ko sa kanam, lan la?
Parce que sama xol dafa sedd. Nit ku nekk bés bi ngay ñaan, soo sañoon nag say waajur fekkee ko, mënoo ci dara.
Waaw, alors lan ngay wax tey ñi nga xam ne ñoom ngay fekki ak sa borom kër?
Di leen wax ni que sama borom kër moom aw ma problème boobu ak moom, parce que sama xarit la, sama confident la. Fu ma yegg moo tax ma yegg si fa. Nu ma mel ak lu ma am rek, moo ma jàppale, moo ma dooleel, moo nekk sama ginnaaw. Waaw, maanaam fi ma jëm man aw ma lu may xalaat ci loolu, te aw ma lu may rëcc, parce que ay nit yu baax laay fekk. Sama borom bu baax la, te Pendo moom dina ma comprendre ci milieu bi ma nekk, comprendre ñoom ñëpp xam nañ, parce que ay këru artiste la, këru ndaanaan, ay nit yu baax ñooñu laay fekk. Moo tax man aw ma benn regret.
Ndeya, Mame Ndiaye Savon moom mooy sa mag ak li fi jot a jaar, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Pour mu mun a yaatu.
Ah.
Pour mu mun a yaatu.
Kontaan, parce que su ma demee ba jox ko jogale rek, parce que kontaan naa ba pare. Grâce Mame Bassine Thiam tamit nekk suñu mag, bëgg suñu diggante ratax. Waaw, dafa bëgg suñu diggante ratax, te maam sama mag la, te sama mag lay mos a doon, te nit ku baax la.
10 heures la ñu may.
Merci Ndeya.
Balal leen ma rek, bu wàccee ngeen interview ko. 10 heures la ñu may. Aca wàcce. Ah. Aca. Ana hôtesse yi? Aca ñëw leen. Wuyu.
Waaw, doomu séeréer laa, ci séeréer yi laa bokk. Moo tax balaa may sol leen, balaa nit ñi di ma naw beneen ma naw sama aada.
Nit ñi dañ lay naw. Jaata, nit ñi danañ la naw. Nit ñi danañ la naw. Soo nekkoon ala finti wala nga nekk ca pàccoli, xam nga ne sa bàjjen bi ak sa maam jee toog ak sa yaay ji taxaw, soo jógee kenn du jóg, ndax ñuul nañu waaye duñu këriñ. Bu dee liggéey jox sa waajur mooy tax sa sëy bi nekk benn, dana nekk benn képp. Kara de laa indil waru gar ñëpp yend ci internet bi di war Kara. Kara mooy kan? Kan moo takk Ndey Faatu? Kan moo ko yóbbu premier cadeau? Ñu di ko jiix ba gis ko, ni la Kara jiixee, ñii di ko war ba gis ko. Yal na sëy bi nekk benn sëy. Sama yaay barki démb la jóge Màkka, nga ne ma man maay reer sama maam nag, te la nga koy ndugalee di ko togg, maa la koy jox. Sa loxo bi gudd lool te guddewu sàcc, te doo ala finti, te sama yaay baax na, jarul damu. Ndey mbicc mbicc, baay mbicc mbicc, su doom juddoo bu njàccarul day jaaxali bokkam. Dañu ne amoo ay bokk, dañ la bàyyi ci sa liggéey rek, dañ la bàyyi ci sa liggéey. Mais xam nga ne kanaara buy dox si mbedd sax am na mbokk, surtout yow ku la xool ak sa taar ak sa tabe ak sa mbaax, ku la bëggul woon a jur sax dana la for ci mbedd bi jur la, surtout nga juddu foo war a juddoo, yaroo foo war a juddoo, juddoo ca Ndangaan Sokone, sant Jaata, sa yaay nekk doomi séeréer, sa baay nekk doomi séeréer, sëy rek ngay def.
Am naa yaakaar ne Ndeya ñëw na tey. Allo Karbala. Tey ma di la wayante yoo jàngani woo mbaax sa kër yaay nga dalee mbaax. Jawaaw pullo.
Bul jooy.
Aradi yaadi ko meedi yaade mina salmina lambo jeejo mi jamba xorom mbaala. Xam nga ne ba nga ñëwee la xel yi dal. Bàjjenam moo koy dugal, na ko dugal ba Karbala bi. Waa bàjjen ñëwal.
Aca aca aca, meeru séeréer yi, defal leen ma Ndeye Fatou cosaanam. Suñ paree tukulóor yi jël, buñ paree olof yi, ngeen def lu leen saf, ngeen def lu leen neex. E ñaaji di ñaañalaano maat ba cugam. E ñaaji di ñaañalaano maat ba cugam. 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 Waa journaliste yi, baal leen ñu rek ngeen arrière ngeen. Ñëpp yendu ci internet bi di war Kara. Kara mooy kan? Kan moo takk Ndeye Fatou? Kan moo ko yóbbul premier cadeau? Ñu di ko ciix ba gis ko. Ni la Kara ciixee, ñii di ko war ba gis ko. Yal na sëy bi nekk benn sëy. Sama yaay barki démb la jóge Màkka, nga ne ma man maay reer sama maam nag, te la nga koy dugalee di ko togg, maa la koy jox. Sa loxo bi gudd lool te guddewu sàcc, te doo ala finti, te sama yaay baax na, jarul damu. Ndey mbicc mbicc, baay mbicc mbicc, su doom juddoo bu njàccarul day jaaxali bokkam. Dañu ne amoo ay bokk, dañ la bàyyi ci sa liggéey rek, dañ la bàyyi ci sa liggéey. Mais xam nga ne kanaara buy dox si mbedd sax am na mbokk, surtout yow ku la xool ak sa taar ak sa tabe ak sa mbaax, ku la bëggul woon a jur sax dana la for ci mbedd bi jur la, surtout nga juddu foo war a juddoo, yaroo foo war a juddoo, juddoo ca Ndangaan Sokone, sant Jaata, sa yaay nekk doomi séeréer, sa baay nekk doomi séeréer, sëy rek ngay def.
Tey moom.
Aca demal ñu interview la ca baas ba, lu leen neex laaj leen.
Dem, demal, da ngay dem, da ngay dem. Da ngay gaaw, da ngay gaaw. Soxna si, xoolal.